Dañuy gis ne élection buy daal di ñëw, sacrifice yi day daal di bëri lool. Maanaam ci askan bi, ci mala yi ak yépp yoo xamante ne nii daal ñoom mën nañu ko def pour gagner li nga xam ne moo di nguur. Oustaz, ban jàngat nga am si loolu?
Ku ko def rek xamal ne yaa ngi mel ni ku jaamu xërëm. Ndax ñi laan jaamu xërëm ñoo ko laan def. Ka abidul asnaam. Xërëm nag laata yonent bi ñëw daf fi amoon. Lu ëppoon 300 xërëm wëralewoon nañ ko ci Kaaba ga. Saa yu ñu xëyee ñëw tàllal ko seen loxo, may ma xaalis, may ma jabar ju rafet, may ma étage, may ma lii, et cetera, et cetera. Te nag laa yadurru wala yanfa'u, mënu la jëriñ, mënu la lor. Su fekkee nag dangaa dem ba ne nag damay ut mbir, yaa xam noo ko tuddee, moo xam ndombo tànk la, moo xam siwte la, moo xam poste la, ka la digal wala boog si sa xel moo la may wala si say calcul may la ne na nga tuur deret. Ban deret? Bu dee nit, wa man qatala nafsan ka annama qatala naasa jamian. Benn bakkan boo ko faatee rek, faat nga doom aadama yépp. Benn bakkan amoo fayam, ñaari bakkan amoo fayam. Léegi nag nga faat doom aadama yépp, yow sa àddina lëndëm na, sa yowmal xiyaam du leer. Comprendre nga? Léegi nag ni ngay def ba jot dara, mais yomb na, solution am na.
Lan mooy solution?
Solution bi mooy demal nga dem si nitu yàlla, ne ko man ni dama bëggoon liggéey fële si wasaare, waaye dama bëggoon daal ay ñaan. Déposé naa dossier ya, ma bëggoon ci ñaan. Mu dem def ko listixaar, ndax listixaar yonent bi moo ko santaane. Duwul bidaa, duwul lu fi ñi fi mujjee ñëw créé, yonent bi moo ko santaane. Ay mbir la yuñ ko yow jàngale, soo ko jàngee nga dem def ko, tëdd, sunu borom dana la wax ne la wutal ganaar sàngam nga rey ko, wutal xar sàngam nga rey ko, wutal nag sàngam nga rey ko, ba si gëléem demet ba mu jeex. Waaye ku la ne la reyal doom aadama ngir nga am poste bii sa wasaare, boo ko defee yaa ngi mel ni ku jaamu xërëm. Te jaamukatu xërëm mooy da nga bàyyi lu dul yàlla, te yaamul yàlla lañ war a jaamu, nga bàyyi ko fa de jaamu leneen lu dul yàlla. Bu boobaa génn nga ci diina, génn nga ci topp. Diine ji mooy Muhammad, mooy yàlla, topp gi mooy Muhammad. Te ñaar yi ñoo fi nekk, sariya ak xaqiiqa, yàlla ak Muhammad. Waxtu woo génnee ci seen milieu, seen terrain, yaa ngi jëm ci terrain ab seytaane. Te seytaane moom lam lay digal mooy fi naaru jahannama rek. Du bëgg mukk lu arrangé Muhammad. Kon soxna Mbène, képp kuy def sacrifice pour dara, lu mooy nga jaaree ko ci yii ma la wax, bu boobaa yaa ngi mel ni ko jaamu xërëm, te jaamu xërëm baaxul.
Jaamu xërëm baaxul. Sëñ Habib, ma for ci ay weewu béy ñu ne Sëñ Habib mii may toogal du nekkul kese ci def émission la yem. Moom yor na cabinet boo xamante ne nii ay maanaam ay nit dañu fay ñëw di la wax nga leen di defal. Est-ce que nit mos na fa ñëw wax la pour nga defar ko sacrifice? Du lu ma gis nag, dama koo dégg rek. To xam naa ne ab sa liggéey la.
Waaw. Billaahi, am na ñoo xam ne yàgg nañoo ñëw ne ma sëñ Habib, ma ne ah, nangami nii ngi som nit laa bëgg mu bàyyeekoo ci palaasam ba ma remplacer ko.
Nga defal ko ko.
Déedéet. Ah, wax naa la ne dafa araam, yàqal nit dafa araam.
Mais sëñ Habib, sëriñ dafa araam te yaa ngi def, yaa ngi sëriñ.
Ban sëriñ moo araam?
Sëñ Habib, yaa ngi seet te seet daa araam.
Déet, ban seet?
Yaa ngi cof sunguf di joxe te cof sunguf di joxe daa araam.
Ban seet? Seet.
Seetu petaaw.
Suuf, déedéet, man seetu ma seetu petaaw.
Seetu lan ngay seet?
Seetu tomb lay def.
Luy tomb?
Tomb mooy ramli yu bi nga xam ne Seydina Aliyun karamallahu wajhahu mi nga xam ne mooy goro si yonent bi, ndax yonent bi moo ko mayoon soxna Fatima, mu am si Asan ak Ousseynou, moo génne tomb yooyu. Waaye kanta petaaw dafa araam. Seet nag buñ la waxee lay dëgg ba te jaxasuñ la ak say bokk, baax na.
Mais sëñ Habib, politicien mosulaa seet si leen defal ma sacrifice?
Ah kay, moo tax ma ne la teg nañu 1 million sama loxo, sama 1 million sama loxo.
Defoon nga ko?
Defuma ko, pour lan ma koy def?
Sëñ Habib, lu tax defoo ko? 1 million nga wax de.
1 million ak lu ko ëpp nag.
Te su ma fekkoon du émission mu wax la tur yi. Te mën naa ko Mën naa ko, xam naa nuñ koy defee.
Mais waxal ban tur la rek.
Billaahi. Waaye duma ko def, xaalis jaralu ma ko, ndax xam naa ne sama bakkat bii moomuma ko, te damay uyu ji ki ko bind. Te su ma ko uyu ji dana ma laaj, te la may laaj yàlla na fekk mu doon loo xam ne lu mu mën a tontu la. Looloo tax du ma dugg si sacrifice wala nga ñëw jox ma xaalis loo mën a indi, soo ne ma rayal ma nit wala déplacer ma nit, du ma ko def. Ñaanal ma nag danaa ko def. Moo tax sama cabinet baa ngi fees dell.
Sëñ Habib, ki la seet si woon ci fu mu doo bokk, nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade wala ban nguur?
Nguur yi fi jaar yëpp seet si nañ ma.
Kan moo ci gën a siiw fu mu nekk? Kan moo nekk ci point bi nii?
Xam naa daal ñi nekkoon ci Ablaye Wade bëriw nañ li may seet.
Ñi nekkoon ci Macky Sall.
Ñi nekk ci Macky Sall, buñ fekkee waa Ablaye Wade yi 100 personnes la ñu woon, waa Macky Sall yi 50 personnes yi dañ may seet.
Député yi la wala ñan?
Am na ay député, am na ay DG, am na ay ministre.
Ñoom lan lañ lay wax bu ñu ñëwee? Ma maanaam lan moo doon seen bëgg-bëgg?
Seen bëgg-bëgg mooy am na poste boo xam ne daal soo fexee ba ma jot si, ne ma nag diw moo sa nekk, soo fexee ba ma jot si, 3 millions ngi nii, 4 4 a ngi nii. Ma dellu ko puusaat ndànk ne ko demal seeti ku ko man.
Waxulu ne waxu la nag nga ne defal leen kooku dee wala mu dof wala mu jóge ci liggéey bi kese lañ lay wax.
Bari na ñi ma wax na dee, na dof, na katakeng, boo ko ay bokkam gisati am pagay.
Sëñ Habib, ñooñu noonu moom war naa cee mën a xam kenn. Su ma limee bu dee diw di nga ma ne xanaa diw la.
Mbenn bul ma dugal, xam nga àddina buñ lay déglu bul dugal nit ki, ndax mën naa la wax tur, wax la ay tur, waaye nag damay garde réservé ndax jamono moo toll foofu. Waaye bu ñu coppee micro yi danaa la dee ay tur.
Bu ma jëyee ay tur jeudi su ma ñëwee incha allah dinaa leen wax tur yi nga xam ne sëñ Habib day na ma ko. Man moos lantinoor laa, duma téye diw. Sëñ Habib, dañuy jàll ci li nga xamante ne ni.
Waaye nag yonent bi dafa am lu mu wax. Ki koy def du mës a xalaat la fay la après loola, déedéet. Ndax benn waxkat bu arab dafa ne bakka kulla baakin an sururi samaan waxalama yukkika an sulmatil xabri. Luy loolu mooy nit ki dana, est-ce que gis nga kuy jooy pour lëndëmu bàmmeel, naan cuy ndax xamul lu may fekk sama bàmmeel ba toog di ko jooy? Bariwul de, man de gisaguma ko. Li ngay gis daal kuy jooy mooy koo xam ne daal am na xaalis bu bari, am na ay xéewal, toog di ko jooy. Xawma politicien ba leen ñuy wax Ousmane Sonko demoon na Ziguinchor, mu ne mbooloo maa bari ba tax mu daanu. Nuñ ko tuddee ci tubaab, émotion, ah émotion. Mu ne émotion bi moo ko jàpp. Mais am na lu gën a doon émotion.
Muy lan?
Àllaaxira, say bàkkaar yi nga def ci àddina na la jooyloo.
Sëñ Habib, àllaaxira nag ñëwagul de, boo ko naree xalaat ci àdduna bi day xaw a metti, day xaw a metti, Sëñ Habib.
Ñëwagul, mais dañ koy préparer, dañ koy préparer. Dañ koy préparer.
Ah, dañ koy préparer, waaye tamit boo ko commencé préparer léegi léegi day metti.
Li kulli shay'in istixdaad, lu su nekk dañ koy programmer, parce que lii balaa ma ñëw fii dama ko waajal. Àllaaxira nag mooy dernier rendez-vous, ma xamal la loolu. Dernier rendez-vous nag jar na waajal. Kon nag waajal leen balaa ñu leen a waajal. Loolu laa si bëggoon a yokk, soxna Mbène.
D'accord, jërëjëf sëñ Habib. Kon ñu si bàyyi si xel bu baax a baax. Yaakaar naa ne kàddu yi rafetati na. Mbirum sacrifice moom, yaakaar naa ku koy def ku nekk da nga dul xalaat li nga xamante ne nii moo di àllaaxira, comme ni ko sëñ Habib waxee. Ndax ñu ne la sacrifier doomu jàmbur, nga dem jël doomu jàmbur boobu daal di koy sacrifier, xalaatoo yaayam, xalaatoo papaam, xalaatoo ay mbokkam, xalaatoo ëllëg li mu mën a doon ci réew mi, nga jël ko sacrifier ko noonu. Gaa sax mën nga sacrifier, mën nga rey xar wala nga rey béy wala nga tuur deret, waaye nga bañ a tuur deretu nit, parce que deretu nit tamit boo ko tuuree, am nga doom, am nga ay mag, am nga ay rak. Boo tuuroon deretu say rak wala say doom dina metti lool ci yow. Te tamit nga ñi nga xamante ne dangay tuur seen deretu doom, day metti lool si ñoom, parce que dañuy seen doom boobu day réer, ñu koy wër duñu ko gis, duñu xam fan lañ nekk. Ba bu ñu koy feeñal, dañu koy gisee si anam boo xamante ne ni anam bu doy waar lay nekk.
Li si gën a doy waar nag mooy ñi si gën a singili mooy puune yi.
Puune.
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 Puune. Politiciens yu bari De sëriñ si ñi nga xam ne dañuy def sacrifice te mu wutal ma puune indil ma. Puune nag dafa am mbir mu si ne.
Lu ci nekk si Comme lan?
Yé lu garaaw. Lu garaaw, ku bëgg a falu moom, ku bëgg a falu, ah, man de mën naa ko, waaye comme dafa araam du ma ko def. Puune, ku bëgg a falu, Ah, am na noo ko kii day, macha Allah, falu gi mu day gaaw lool te day yàgg lool, day neex lool.
Noo koy reyee daal maanaam.
Ok, mu nga.
Kàddu yi rafet na, sëñ Habib. Dañuy jàll ci li nga xamante ni moom la ñuy tëjee.